Kon war nañu góorgóorluwaat bu baax di feeñal njàngaleem sëriñ bi ci anam gi nga xamante ni noonu la doon jàngale, te bañ koy feeñal ci anam gi nu neex, waaye di ko feeñal ci anamu dëgg, di ko feeñal ci anamu njub, di ko feeñal ci anamu siraatal mustaqima, ngir nit ñi jariñu te nga bañ a xool sa njariñal bopp. Bëgg nit ñi topp la wala bëgg nit ñi jox la comme tax a wax loo xamul day bisa ngi ñëw ci kanam boo xamante ni kenn du ci rëcc ci loolu. Kon képp koo xamante ni nit topp na la ngir Yàlla, bàyyi xel bis boobu ci kanam. Te bari na kat dañu askanale sëriñ bi, waaye ëllëg yoonam du ca nekk. Sëriñ bi dafa daan wax ne mbooleem ku ñuy tudd ne sama mbokk la, lam baax dong laa bokk leen moom, leneen la ca des sama yoon nekku ci. Loolu dañ koy bàyyi xel bu baax. Sëriñ Tuubaa lam digle mooy njub, lam digle mooy dëgg, lam digle mooy siraatal mustaqim. Ku ñu bëgg a wax nag jëmaluñ ci fenn fut foofa, nañ dellu ca foofa te bañ a am yitte fenn fut foofa, muy njub ak dëgg ak siraatal mustaqim. Ku jàpp ni mën ngaa nekk ca la la neex, am la la neex, da ngay nax sa bopp. Ku ne ko mën a doon di waxulu dëgg. Loolu dañ koy bàyyi xel bu baax. Nit ki ku ne mënta teg ci yoon mun laa tax a yegg ca dëkk ba yoon wa jëm. Loolu lañ ko bàyyi xel bu baax. Koo xamante ni daal mënu na ne yoon wii mooy yoon wu jëm Tuubaa, boo ci tegee dëppoo taxawoo gëstu wa dara ca yegg, yow nga génn dëkk bi rek jàdd, doo yegg mukk. Nga génn dëkk bi rek dëpp, doo yegg mukk. Loolu lañ koy bàyyi xel. Képp koo xamante ni nit a ngi la topp, bàyyil xel sa borom, bàyyil xel sa bàmmeel. Ki ànd ak yow ngir Yàlla, teg ko ci njub, teg ko ci dëgg, mënu laa jariñ, mënu laa lor, mënu laa wàññi lenn. Nit ki képp ku yor sa wërsëg dana la ko jox, foo man di nekk dana la fekk indi la ko bala ngaa génn àdduna. Nit ki la Yàlla bind moo ko am ci kaw suuf, kenn mënta teemaa ko mukk ci àdduna. Ni ma ko waxee léegi, suñ borom noppi na ci ñëpp, noppi ci lépp, noppi ci fépp. Kon nañu rafetal suñu diggante ak suñu borom. Yow miy jóg jiwut koo àndal ngir sëriñ bi, bàyyil xel ki ngay àndal ko. Boo jàpp ni kat foo jaar rek ci sëriñ bi nga jaar. Sëriñ bi dafa teg ay nattukaay yu wér ne nii la ab taalibe bi war a mel, teg ay nattukaay yu wér ne ki ñuy topp nii la war a mel. Kon nit ki bala ngay jóg di def dara, sàkkul xam ba xam ne lay jariñ nga mën caa jaar, sàkkul xam ba xam ne lay lor nga mën koo wattandiku. Loolu mu ne kat képp koo xamante ni yaa ngi jëf ci jëf ji aju te ko xam sa jëf ja pënd moo pënd bu ñu saaree nga yam lu wér la, lu dëgg la, te ku ne mën nga ko xam. Nii ñu def ci suñu adduna kat, kenn ku nekk ci loolu la koy jariñ fu mu xëyee la nga ca di ko wax di ko jëf ngir bëgg caa jariñ, suñu mbiru àllaaxira gën a dóor fopp. Ndax kuñ takk say tànk takk say loxo yor la ci bàmmeel, mel ni pexe moo amati amut. Loolu lañ ko bàyyi xel. Nii ñu def suñuy tëj adduna yi, xaaruñu ci kenn ku xëy la lay jariñ, taggoo ci sab sëriñ, taggoo ci sab xarit, taggoo ca kenn, yaa ngay dox di ci jëm. Suñu àllaaxira buñ ko foyee, bu ñu nangu ko ñu ko foyal. Kenn ku nekk ci lu daje daje Yàlla ba jàpp ni moom dong la bindoon. Loolu nañ ko xam te jàpp ko te muy wér ci ñun. Loolu sëriñ bi ne tallaahi laysa yanfa'u saxsa qadaa inda ulumi nafsi xayra huda. Giñ naa ci Yàlla ni kenn jullit bi, jaam bi, dara mënu koo jariñ bu ko yor ci bàmmeel lu dul am njub. Njub googee nañ ca nekk. Njub mooy xam li Yàlla digle te jaarale ko ci ki feeñ ci guddi gii mu nekk ca. Yàlla kat anam buñ ko mën a jaamoo te teguñu ko ci sunna, Yàlla du ko nangu mukk. Nañu ko xam. Ku fétal sa yoon defe ne war ngaa mën a jaar ci lenn ci sa sañ-sañ wala ci lenn ba defe ne dana la tax a mën rëcc, doo mën a rëcc mukk. Yàlla anam di bëgg nu jaamoo ko ko mooy ci teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko yonent bi doon jaamoo noonu la bëgg ñu di ko ko jaamoo. Noonu la Sëriñ Tuubaa doon doxe. Rajaau jannatin bila taaxaati bi sunnati llaahi xurur niyati. Yaakaar àjjana te nanguwoo jaamu Yàlla te teg ko ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee, teg ko ci sunna, Sëriñ Tuubaa nee na waru bu bëri la ak waru la. Yàlla na Yàlla musal ci waru. Kon nañu bàyyi xel, nañu fas yéene xam te xam nag lu weesu. Nit ki ni nga xamante ni waxtu wu ne La koy jëriñ ci àdduna du ca magal mukk. Amul menn mag moo xamante la koy jëriñ ci àdduna magal na ca. Ca àllaaxira gën a jafe ñu mbir fopp. Kon nit ki lu mu xamut fu mu xëyee na cay def yitte koo xam, rawatina ci digganteem ak boromam. Loolu mooy li am njariñ tey, mooy li am njariñ ëllëg. Lépp lu nit ki def te tegu ko ci sunna, sunu borom amu ca soxla. Loolu lay mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon suñu jëf nañ koy nattale bu baax ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la doon dund moom sëriñ bi, ñu àndaloon ci la leen yar. Bari na nag yu fi jaar, bari na yu fi xew, am na ci yooyu kenn mënu koo nettali. Waaye daal lu wér te wóor mooy nañu dellu ci mbindum sëriñ bi. Mbindum sëriñ bi moom kenn mënut ni lii du mbindam. Ñett yi nag mën naa wér, mën naa bañ a wér, waaye nag dogalum sëriñ bi ci mbindam, mboolem lu ñu ci bëgg a jariñoo rek ma mi ngi ci biir mbindam. Kon loolu nañ koy bàyyi xel baax. Ki ñëw ne dafa ñëw sa lislaam de, yow nga aju ca moom di sax jële benn ponk ci ponk lislaam yi, yedd nga waxi sëriñ bi ci ni ma ko déggee noonu. Ndax ki ñu day yeesal lislaam day ak wax ne wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyinu, danaa biral sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow nga ñëw jaar feneen di fétal, da ngay nax sa bopp. Fétal nag lam ca waxoon moom fii fala dong ngay mujj. Kon loolu nañ koy bàyyi xel fu ñu toll, di góorgóorlu ci njub, di góorgóorlu ci dëgg, di góorgóorlu ci siraatal mustaqima. Fu ñu la mën di askanale, fu ñu la mën di dëkkal, yow xamal fa nga dëkk, xamal fa nga askanoo. Loolu day maa ngi koy dénk ñëpp. Ki feeñ ci guddi gii da nga jàppoon mooy njabarkat bi gën a mag ci njabar yi. Am na ñoom noonu lañ ko gisee ñoom. Ba dañoo waxoon ne alxuraan moom njabar la ko, mooy njabar ji gën a foor nga xamante ni ku ko diglu rek da koy jàpp, njabar gi da koy jàpp. Ba ñi nga xamante ni ñoo waroon loolu dañ daan sàcc di ñëw di déglu si alxuraan, ndax yéeme gu mu yéeme ak kiimaane gu mu kiimaane. Buñ koy dégloo ba fajar ñu dem seen kër daje, ñu ne lii ñu tere day bis bu nit ñi yëgee ne ñoom ñoo koy déglu si, duñ ko mën a tereeti kenn. Loolu lépp dafa indi loo xamante ni ni muy dégg ci ni ko nit ki di déggee ak jeexit gi muy jeexit ci moom ak ni mu koy téye ak ni mu koy jàppee, nit ñi mosuñoo gis lu mel noonu. Ki xamut loolu nag tam defe ni kii moom nit la rek comme nit ñi, di seenu nawle boo xamante ni fii la juddoo, fii la feeñe, ba toll nii mu toll di leen wax ay wax te ñoom suñu borom dogalut ñu gëm ko, dañuy jàpp ni rek dafa yore ak njabar. Nit ñi moom lépp lu leen jaaxal rek dañuy defe ni kii moom ak njabar la yore boo xamante ni moom lay téye nit ñi. Loolu lépp sunu borom daf na koy nett li ci téereem bu tedd bi. Da ngay gis koo xamante ni na ma ko doon dégge moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi ko gëmul dañ daan wax ni bu ko kenn déglu, ndax ku ko déglu rek xel mi rëy na rëy boo xamante ni faw da nga ko nangu. Nga xam ne dañ daan wër fu ne ñu du fa dugg, di dox fu ne ñu du fa dugg, ngir bëgguñu nit ñi di ko déglu, ndax xam nañ ni képp ku déglu li muy wax da nga ko jàpp te da nga ko fas yéene jëfe. Waaye nag ñoo xam ni ndono loolee ku ca mos dara, loolee ko gaaroon dana la gaar. Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di jëwriñam ju tedd ja, bàyyi na loo xamante ni ci nekk moom sëriñ bi ba fii ma toog di wax ak yéen sax am na ñoom ba tey la ñu fas mooy Tuubaa ak njabar a fa nekk, ngoo xamante ni ko fa dem mu téye la. Am na ñoom defe nañu sax njabar gi ci kafe gi lañ ko def, nga xamante ni ku ci naan boo yeexee rek da nga ci da nga da nga yëf yi dana la jàpp. Ndax sëriñ bi kat damay bañ a tudd tur, waaye na koo xamante ni kilifa diine la woon, ñëwoon na ba jege ko ci njaareem, sëriñ bi woolu ko ngir bëgg mu ñëw fa ngir wëllëreem séqoon ak baayam, ña ko wër dañ ne ko bul fa dem, kooku njabar la yore, boo fa demee njabar gi jàpp la. Sëriñ bi teraanga dem defaloon daf ko yónnee, ñu ne ko bul ko lekk de, ndax li muy def def na ko ci, gannaaw démul it def na ko ci, boo koy lekk mu dina jàpp. Nga xam noonu la ko dellu si waate sëriñ bi. Mooy nag day mel ne gisuñu woowu gisin, ndax Yàlla dogal na nu gëm ko. Waaye ki gëmut mbir ñaare woowu gisin la ca am. Mbir nag lu mu baax baax baax, nit ñi dañ ciy séddalikoo, kenn ku ci nekk ak gisin woon ca am. Ki gëm moom Ñaare Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yéen Yàlla daf leen a nëbb sama ayib, ndax fii ne am na leen ci sens boobu lañ gis sa mbiram. Waaye yonent bi mu doon liggéey am na leen ba fii ma toog di wax ak yow, da ngay jàpp ni jullit ñi amuñu bopp. Muhammad daf leen a liggéey wala wax na ba naan seen nguur gi rek, da ci bind ay téere ci ay anam yoo xamante ni ñaawa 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 ñaaw la, yoo xamante ni jullit sax bu ko gisee, am na jullit moom seen ngëm bu yëggul fenn fi, buñ ko gisee mën na leen a rëkki. Loolu mooy cosaanam lu baax lu ne. Képp ku baax ku mas a dikk ci kaw suuf rek, ñala noonu waxtu wu ne fu ne ña ngi fay jaar, ndax ñoom dañuy ànd ak seytaane, te liggéeyub sunu borom seytaane moom fu mu toll xeex ko rek lay def. Kon ngëneel yi suñu borom def ci guddi gi, noonu ñaan suñu borom mi dara tëwut mu dajale nu ngëneel yi. Loolu ci sëriñ bi wax lépp ci Jazbul Xuloob, ci ngëneelu ay bis bi nga xamante ni ku ci def suukar wala nga def ci yàpp ndawal wala nga def ci ceeb, loo ci mën di def te Yàlla rek tax, ngëneel yam ca wax yépp, Yàlla na nu sunu borom bi subhanahu wa taala ngëneel yooyu làmboo. Waaye yonent bi daana dénkaane dénkaane yoo xamante ni war nañ koo bàyyi xel bu baax, ndax ku ne xam na ni adduna jii nu nekk fu ñuy bàyyi ko la, te kenn ci ñun saxu fi. Noonu fàttaliku sunu mbokk yi fi bàyyi ko yàggul, ku ñu wax Serigne Moustapha Niang ak ku ñu wax Serigne Ndiaga Ndaw. Noonu ñaan sunu borom yi dara tëwut mu gën a tuur ci ñoom jéggalam ak yërmandeem. Dund ak dee dafa jege lool, jege boo xamante ni kenn mënu ko misaal doomu aadama, waaye ku xool da nga ko xam, ku settantal da nga ko gis. Kon lu yaay na ci képp koo xamante ni wóor na ko ni dee koy dàq te dana ko jot, te faw mu daaneel ko, teqali koo ki soxnaam, teqali koo ki doomam, teqali koo ki alalam, teqali koo këram, teqali koo lam gën a bëggoon lépp. Képp koo xamante ni loolu yaa ngi koy bàyyi xel te du jaas mukk, te faw danga ci yegg, xam ni suuf si ngay dox yàgg yàgg mooy doon sa tëdduwaay. Kenn ku nekk ci ñun de fi ne bu delloo am na lalam këram, ku amul ab lal am nga matelas booy teg di ci tëdd, ku ko amut it am nga fooy lal di ci tëdd. Waaye bis dana dikk de salal boobee nga daan geestu defar ko ba mu baax nga tëdd ca, danga ko wàcc de, des na ko wàcc ci far force. Ku wóor ni ay sax ñoo lay wét li ëllëg yomal ëllëg ci sa bàmmeel te du jaas mukk. Ku wóor ni Munkar ak Nakiir ñooy jekkiwaale yow ci bàmmeel di la laaj, bàmmeel boobu nga xamante ne mooy sa saxwaay di sa wàccuwaay bu njëkk bi nga xamante ne ci ngay jaar muy ba saq nga door a dem ëllëg ca bis pénc ba. Te Sëriñ Tuubaa wax ne fi ñuy dekkile ak fi ñuy dajalee fu sore la. Na ngeen fonk julli juróom, ndax fi ñuy dekkile ak fi ñuy pange dajale fu sore la. Ku fonk julli juróom mooy doon leer boo xamante ni ci ngay war ba ca béréb booba. Képp ku ko fonkut, malayka yi boo dekkee foofu yi lañ lay fekk, sa tànkum ndeyjoor ak sa loxo càmmoñ lañuy jàpp di ko diri ba foofa, wal iyaasu billah. Kon war na bu baax ñuy xalaat dee moomu te di ko waajal ngir moom, te di ko settantal la ca nekk, te di yittewoo mbiram moom dee, te di ko néggandiku fu ñu toll, jàpp ne waxtu wu ne mën naa yegg ci sunu kaw. Man na Yàlla mi ma tiim xam na ne amul benn jant bu may xëy. Bu ngeen gisee sama waxtaan dee ëpp ci, waxtu wu ne dama koy waxtaan ak sama waa kër ñi ci kër gi, ndax waxtu wu ne damay jàpp ni waxtu wu ne rek damay limaale sama bopp sax ci muy jóge fi far noppalu, ndax loo xamante ni xamoo kañ lay yegg ci sa kaw ak nan lay yegsee, mat naa tiit, mat naa jàq. Suñu xol yi ñu nuural ci àdduna nañ ko dindi te di fàttaliku bis bii moom dong moo tax nag, mooy tax nag ñu mën a rikkiku ci àdduna ba set ci wecc. Ndax ku ci rikkiku dee ñu dana ci rikki ba nga set ci wecc, ba mel ni mosoo jaar ci kaw suuf ak noo mën a di amee. Te lépp luñ la wax ne nag mu ngi dikk, yegsi na. Tey jii de am na yoon bis na tey ku ne la woon tey jii dana leen fekk ci biir suuf, duñ ko mën a gëm mukk, te nit ñi kenn xamul ku ci topp. Kon nañ koy waajal, mooy tax ñu mën a mucc ci rëy, mooy tax ñu mën a mucc ci njistal, mooy tax ñu mën a mucc ci wax lu dëgg, Mooy tax ñu mën a mucc ci rambaaj, di dox di yàq diggante nit ñi ca tegoo ko fenn. Mooy tax ñu mën a mucc ci naw jëf. Mooy tax ñu mën a mucc ci njistal, ndax loolu yëpp dee loo amoon daf koy màbb. Dee lu nit ki mënoon di am rek daf koy màbb. Yonent bi dafa wax ni ki yeewu te amul xel mooy ki nga xamante ni fu mu toll mu ngi toroxal bakkanam, di jëf ngir la ca gannaaw dee. Bëgg àdduna mooy tax nit ki di sàggan ci tudd Yàlla, mooy tax nit ki di sàggan ci fàttali ko dee. Kenn ku nekk ci loolu la bàyyi xel loolu suñu borom ne qul innal mawta allazi tafirruuna minhu, te àjjuma ju jot daanaka ñuy dégg imaam di ko wax, fa innahu mulaaqiikum. Amut kenn ci ñun ñii ku dul dee dana la ne nuus, te bu nee leen nuus kenn ku la mën a teqale moom amut. Du ndey ju la jur, du bàyyi bu la jur, du sëriñ boo yaakaar. Kon ku munta tee sa ruu teqalikoo ak sa jëmm, war ngaa bàyyi xel lii la sunu borom sant, te bis di dikk ngay dajeek moom ëllëg. Te sunu borom nag ku dañ kumpa la, amul kenn ci ñun koo xamante li ngay def dara wéer na ko ci. Sunu borom dara wéeru ko ci sunu jëf, dara wéeru ko ci sunu pas-pas, dara wéeru ko ci sunu kàddu. Mboolem li ñuy jëf ak li ñuy wax ak li ñuy pas-pasoo lépp mu ngi ci xam-xamu sunu borom bi nga xamante ni amut yamukaay, amut tàmbalikaay. Ab soppe day mooy koo xam ne fu mu toll mu ngi waajal di dajeek ab soppeem ci anam gi mu gërëm, moom soppeem boobee di sunu borom subhanahu wa taala. Yonent bi daana wax ne na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku dee. Dee mi nga xamante ni mbooleem bànneex yi, lépp loo doon bànneexoo, alal, doom, soxna, kër, wata, lépp moo lay teqale moom.